Sëriñ Mbàkke Buso sa maam hilmun nujumi ma hilmun ramuli, taalif na cey téere balaq ndam li. Ku weddi li yëral ya waaqiti salaat, téere balay xamal ma waaqiti salaat. Wa luqatul xarabi wa diraaya moo koy jagoo, kookaay borom hinaaya. Cheikh ya fi faatu woon te sant Mbàkke moo leen miraas. Jaaraama Seydil Mbàkke Buso, selal nga ŋàññi sa baat ca Bamako. Waaju la ŋàññi file tey ma duma ko. Nga ci na ay teere, tabax na jàkka, seexal na seex na siw na aj na Makka. Sëriñ Mbàkke Buso, jumaa yi Tuubaa ji moo ko rëdd jàkka, mu jublu xibla Makka, mel ni Makka bis ni rabbina wajaayil Musawa ak ci ndigalal Cheikh Bamba bàyyi Musawa. Jug leen màggal Sëriñ Mbàkke Buso, maami Sëriñ Cerno Buso, mborom Buso be. Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke Buso, jumaa yi Tuubaa ji moo ko rëdd jàkka, mu jublu xibla Makka, mel ni Makka bis ni rabbina wa jaayil Musawa ak ci ndigalal Cheikh Bamba bàyyi Musawa. Fuure ju fooreel doom ya far leen taaxal, far senge sengel doom ya far leen taaxal. Sanc na Mbàkke Doodi, sanc na Wuube Daarul Xalim, def na fa Mbusoobe, sanc na Fàkk, sanc na Dat, dem Misra, sanc fa Njinde, fa saxal fa Busra. Adaa iqol fa daayi def na fay daara di bay di yut hadiya doomi Maam Jaara. Sanc na ak Mbusoobe xinde Jurbeli la seex ya ak aalime jun ko jërfali. Def li ni nu màggal Sëriñ Mbàkke Buso borom Mbusoobe. Sanc na ak Mbusoobe xinde Jurbeli la seex ya ak aalim ya dunu ko jërfali. Sëriñ Mbàkke Buso yaa jaamiwul azhar, fuure ju ndaw yu ne xasar.